Di wax ne dama ñëw tey fii ci Louga en tant que doomu Louga, maire Louga, pour ñëw vraiment wuy si ci appel bi nga xam ne son excellence le président Macky Sall woote na ko, woote askan wépp, bonne volonté yëpp ñu ñëw jàppale ko ci askan wi ngir ñu xeex feebar bi nga xam ne mooy coronavirus te nga xam ne mi ngi lëmbee jamono ji, addina bi. Ñëw nañ fi nag fan yële, am ay matériels yu bëri yu ñu fi joxe woon. Tey ñu dellusiwaat, ñëwaat di ko dolliwaat, ndax ñun amuñu lenn lu dul askan Louga, amuñu dara lu dul réew mi. Te président Macky Sall, yaakaar naa ne lépp lu dal ci kawam, askan wépp moo war a jóg jàpp ci, taxaw ci. Te tey ñëpp gis nañ ni mu taxawee di xeex coronavirus bi pour mu jóge fii ba faw ci àdduna bi, parce que ñëpp xam nañ ne après bu fi jógee dana mën a jur ay conséquences économiques yoo xam ne dina sonal suñu dëkk yi nga xam ne dañoo nekk en voie de développement. Kon nag tey askan wi ñun ñëpp ñoo war a jóg xeex ngir coronavirus boobu jóge fii ci jàmm ak salaam. Suñu xel mi ngi dem ci suñu mbokk commerçant yi nga xam ne période bii ñu nekk muy période virus bi, boo ko xoolee ba xool tey seen li ñu doon jaay yëpp wàcc na, wàcceeku na, mais ñu comprendre rek xam ne ndogalu Yàlla moom bu ñëwee ñëw na. Ñu ñaan Yàlla suñu borom moom mi nga xam ne mooy tegee balaa di tege métit, mu teggi ko ci lu gën a gaaw ak jàmm. Te am nañ yaakaar ne dinañ ko teggi ci lu mu gën a gaawee, musal ñi ci, musal ci askan wi bu baax a baax a baax a baax. Suñu xel nag bu nekkee fii ci Louga, ñëw fi, mënuñoo wax te duñ wax ci suñu mbokk moodu moodu yi, parce que Louga foo fi dugg, juróomi kër yu ne soo fi duggee rek am na immigré bu fa dëkk. Donc tey ña nga ca Espagne, ña nga Italie, ña nga France, ña nga Grèce, ña nga fépp, vraiment di dund feebar bi, dund boo xam ne dund bu metti la. Ñenn ñaa ngay ñàkk seen liggéey. Vraiment ñu xamal ne suñu xel ak suñu xalaat lépp mi ngi ci ñoom, te ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom mu mën koo saafara ci jàmm ak salaam ba nu mën a ñëw ñibbi Sénégal, retrouver seen i famille, mais également retrouver seen emploi. Bu ko defee àdduna bépp waaye am ci dëkk bi. Parce que très sincèrement xaarul coronavirus ñëw muy naan population bi na ngeen set wala déet. Bu ngeen gisee yàgg na. Avant même ñuy lancer opération zéro déchet, jóg na ci bu yàgg, nekk ci dëkk bi di ko di liggéey liggéey boobu. Vraiment préfet, ñu lay remercier, di la encourager devant la presse, mais également le chef de district sanitaire de Louga. Taxawaayam ci mbirum santé ak ci lépp gis nañ ko ci dëkk bi. Vraiment ñu leen remercier docteur Ba, di remercier également journalistes yi seen taxawaay, parce que vraiment gis nañ ne depuis ba feebar bi génnee ba léegi gisatoo benn titre, pratiquement lépp ci coronavirus bi la. Ñu ni ànd xeexe ko pour xeex wala maladie boobu mu dal. Kon nag ngàcce ngaaraama la presse, gis nañ seen contribution ak ni ngeen taxawee di ko jàpp. Mooy remercier ñëpp, ñi fi def contribution ñëpp ci Louga, parce que fii man maa meeru dëkk bi. Kon tey képp ku fi def dara rek mën nga jàppale. Waaw, muy ñëpp gis nañ ñëpp ñi fi def seen contribution jàpp ci mbir mi. Kon ñuy sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Gis nañ conseil municipaux yi, gis nañ waa Caritas, gis nañ ñoom Ali HM, ñëpp fàttewuñu kenn. Waaw, képp ak église bi ak ñëpp, képp ku fi jàpp rek ñu la jàppal. Ñuy sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant waa Louga.
Le montant, c'est combien?
Ça avoisine les 15 et 20 millions comme ça.